Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Coach su Sokh ba vie nga noonu, coach su Sokh woo pop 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 pop. Sokh blessé.
Nan la ma mën a daane? Ko door tànk ba mu përie, nan la ma mën a daane? Non, bàyyi waay, def leen ndànk nag. Barki Seydina Mouhamed, CNG dinañ ma jox sama ndam.
Ma nga noonu Badou, dégg nga kàddu yi nga xamante ni Sokh wax na ko. Sokh nanguwul, Sokh nanguwul Badou, Sokh nanguwul. Ndànk, daa blessé, def leen ko ndànk, daa blessé. Ma nga noonu, Sokh nanguwul Badou, ma ngay dem, daa blessé, ma ngay soox Badou, Sokh ngay soox, daa blessé. Woo pop pop pop, nanguwul de, ma ngay dem. Sokh nanguwul, Sokh nanguwul, dafa door tànk ki nga xamante ni mooy Jackson, ñoom ñaar ñu dem ca suuf. Sokh nee na laay doore nit tànk ba pare mu daan ma. Doy na waar, ma nga noonu. Bàyyi ma liggéey nga am moom kaay ma nga noonu. Waaw, bàyyi ma liggéey, waaw, nekkal autorité nga am ma nga noonu. Ma nga noonu Badou, gaa yaa ngay coow de, gaa yaa ngay coow de. Ah, Sa Touba, sa noo gisee lamb ji tey?
Waaw, lamb ji. Waaw, ba non, ñi war a wax danañ ci wax.
Waaw, noo ko gisee?
Non, jàmm ne lamb ji neex na, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Tey am na koo ci indi woon?
Waaw, ñun dañoo nekk fi ñu toll ci préparation, dañuy waaj. Dañoo ñëwoon seetaan si lamb ji. Lamb ji, gars yi, arbitre joxe na verdict. Sokh am na staff, Jackson am na staff. Am na loo xam ne man du sama cër quoi. Waaw, mais nag dañuy ñaan Yàlla rek.
Fu ngeen toll ci le premier?
Ñu ngi waaj bu baax, ñu ngi waaj.
Ma nga noonu, ma nga noonu. Woo pop pop pop. Ma nga noonu. Buur, siyaar naa la.
Siyaar naa la.
Noo gisee lamb ji tey?
Waaw, lamb ji neex na. Xanaa rek dañuy féliciter Baba Diaw. Di ñaan ñu di ko jàppale. Baba Diaw, dama wax ne promoteur gox la. Te nit ko am ngor la aussi. Donc mënul tëgg bés bu mel nii ak li mu ci daj, te amul benn sponsor bu ko jàppale à part Catalina. Loolu ñaaw na. Ndax bu ñu xoolee différents mbër yi mu tëgg ak ci gox yu wuute yu ñu jugee. Donc loolu rek waroon na tax ñu jàppale ko, mais à part ça, làmb ji neex na.
Ayca, grand combat bi ni mu demee, pour xaaloon na lool.
Waa, tey man su ma doon évaluer, Jackson dama koy jox assez mal.
Assez mal.
Mal, waaw, mooy d'abord li mu bëre baaxul. Sokh est un lutteur très expérimenté bu jugee ci ay jafe-jafe, donc mënul ñëw tey te du indaale yenn certains engagement yi.
Sokh bi muy ñëw, Caat war na mën a xam ne ko Sokh tey bakkanam tey lay teg jeexal. Fi ko Sokh yegg tey ba moom werante bii.
Waaw.
D'accord ma ci.
D'accord ci.
Sur un grand champion bu mel ne Jackson, fi mu jógee ak fi mu jëm, même combat bi passé li mu bëre man doyuma.
Moom ñàkk.
Waaw, moom ñàkk. Xëy na daan na ñàkk, mais fa ko ñàkk yegg, d'accord ma. Donc su fekkee dañ ko war a dimbali, dañ koy wax d'abord dëgg. Jackson était un grand champion. Guédiawaye dañu toll ci renaissance. Yaa les Thiat Daouda Fall, yaa les Ñaabu Ndaw, yaa ñoom Youssou Ndour ak ñoom Caatu Waalo, booy yooyu.
Waaw, dafa xat fi mu ne nii de.
Dafa xat. Donc am na bu fekkee dafay continuer sur cette démarche là, ñoom Ñaabu Ndaw dañu ñëw appliquer ci kawam. Te bu ñu appliquer ci kawam, pour mu bërewaat wala mu mën a topp la même longueur d'onde ko ñoom dafay jafe. Donc na revoiraat bëre bi mu bëre. Donc nag comme dem nañu VAR.
Waaw.
Bon, ñu joxe par décision arbitraire. Ak bu nit mën a amit, da nga ciy plier wu, ndax l'arbitre est le seul maître du terrain. Te ñun nekkuñu ca VAR ba aussi. Mais jël polémique bi am.
Waaw, jël Bëri na polémique.
Tey. May na Sokh mu sortir par la grande porte. Xaw ma est-ce que xam ngeen li ma bëgg.
Xam naa li nga wax bu baax a baax.
Tey su ko Caat dóoroon daan ko avec la manière, ça sera humiliant pour moom. Te Sokh tey bu daanu woon, man lendemain ci làmb laay xalaat. Comprendre nga? Donc ak lu mën a am, jël bi di am.
Waaw, tey combat yërmande la woon ci.
Waa tax na Sokh tey des. Te dafay des aussi. Parce que tey dama wax ni Sokh ci diggante Eumeu Sène, Ama Baldé ak Boy Niang, seen diggante la ne. Moom la woon ak Mame Balla noonu rek, Mame Balla tukki na. Donc quel que soit alpha, les autorités de la ville de Pikine nañ ko gestu, ñu dimbali ko, jàppale ko. Xam ni mbër la mu ndaw, amul doole, tey amul lu Pikine. Donc nañ ko jàppale, soutenir ko. Sokh peut aller très loin parce que fi mu jóge la. Te du mbër moo xam ne aussi mbër moo attan defet la. Mais tey bu ñuy wax félicitation la ñuy wax à Sokh, sincèrement. Donc dañu naan Jackson na dem améliorer waat bëri bi pour fi mu jëm, parce que loolu mooy dëgg. Il faut que ay ñoom buur waxee nii, su demee mu toogaat revoiraat li mu def. Néew ma du mbër de. Jackson champion la, te dafa war a dépasser fii mu nekk. Te fa mu jëm ay xale yu xat ñoo fa nekk. Te su fa bëggee yegg, foog mu yóbbu fa bëre boobu. Bu ko fa yóbbuwul, aw yoonam du gudd, waaw.
Macha Allah, buur kontaan nan. Mooy lan?
Ñun Pikine lañ dëkk.
Waaw.
Grand, man Gora Sokh laa tudd.
Gora Sokh.
Waaw. Barke Seydina Mohamed, grand, dañoo am lu mbiti sa waay da koo daan, barke yonent bi, sa waay da koo dóor.
Sokh dañ ko dékk micro, mu ne na laay tëlee nit ba pare mu daan.
Wa sa waay da koo dóor, barke Seydina Mohamed, sa image yaa ngi fi, yéen a ngi affaire yi. Sa waay da koo dóor tànk, barke Alxuraanu karim, da koo daan, billahi wallahi taalaay.
Mais am na lu leen yoon may.
Non, fii lañ ko bëggoon. Mais fii lañ ko bëggoon, mais sa waay lan la?
Mais li Sokh bëre tey, d'accord nga ci?
Non, naas non, d'accord naa ci. Barke Seydina Mohamed, d'accord naa ci. Mais barke Alxuraanu karim, sa waay da koo daan, billahi wallahi, du caaxaan.
Macha Allah, am na lu leen yoon may, mën ngeen ko defi muy
Non, c'est non, man damaa xamul lii pour lan.
Ko bëggoon yóbbaale tey.
Waaye non, sa waay da ko, barke Alxuraanu karim, gannaaw sa waay da ko daan nag. Wallaahi, parce que xoolal, yow mënoo dóor nit ki tànk ba mu daan, ba mu daanu ba jaaxaan.
Da ngeen a jàpp ni Jackson dafa toog.
Non, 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 daanu na de. Sa waay, barke Alxuraanu karim, sa waay da ko dóor tànk, billahi wallahi taala. Xoolaatal affaire yi bu baax, barke yonent bi. Ñun am nañu lu naqare trop tey, ñun waa Pikine.
Solo fi may Baol TV, fii la lépp di leere.
Non, xam naa yow, man yow laa topp, xam naa la bu baax. Barke Alxuraanu karim.
Kontaan naa.
Yóbbu ko léegi nii nga xool léegi li ma la wax. Wallahi azim, billahi.
Incha Allah, kontaan nan, mi ngi noonu. Ayca, Sokh gañe na li nga xamante ni mooy pile bi. Sokh gañe na pile bi. Waaye dem ban pile, Reug Reug moo gañe woon pile bi, yóbbu ndam li. Tey ñu pile ci diggante ki nga xamante ni mooy Sokh ak Jackson. Ma ngay étiré wu, ma ngay étiré wu. Ña nga noonu ñoom ñaar. Arbitre bi ngi wax ak ñoom, di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Ndeysaan, ndeysaan, Sokh, arbitre bi ngi laaj ay siisam ndax pare nanu.
Arbitre bee ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu. Pare nan mbokk yi, arbitre sifflé na seen diggante. Tey lundi 25 décembre 2023. Thiam Production moo fi woote. Ndeysaan, may souhaité sunu mbokku chrétiens yi joyeux Noël. Ñaari pied gauche la, Sokh lewtoo na ba mu yàgg mu arrière. Ndeysaan, Jackson sàccaat pa dox si wut su ko. Dañuy xeex wala lu ñuy def? Mbokk yi, Sokh moo ñu wan ginnaaw, Jackson la ñu jàkkaar lool. Sokh xam sa cosaan. Jackson bàyyee ko Géejawaay. Derby Pikine la ak Géejawaay. Ña nga noonu, ñaari xale yi su meeku wuñ ñu jëppi leen déedéet. Sokh cokkaas, xeex, jàppante nanu, jàppante nanu. Jackson Sokh, la mooy xew? Jàpp na ngemb la moom Sokh, tël na ko, daan na ko. Woo pop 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 pop. Nan déglu arbitre, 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 nan déglu arbitre. Badou, nan déglu arbitre, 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 nan déglu arbitre.
Sokh gaañu na.
Sokh daa mel ni blessé na. Nan déglu arbitre, nan déglu arbitre bi, nan déglu arbitre. Sokh blessé na de Badou. Am na lu xew waaye Sokh blessé na. Nan déglu arbitre bi. Ñoom ñaar ànd nañ ca suuf.
Jackson Sokh.
Ànd nañu ca suuf ñoom ñaar, la arbitre bi di wax. Lii laal na nga ne lan? Waaw, mais avant muy door dënn kee door na tànk doo ko wëlbati.
Bi ko Sokh brisé, Jackson ci kawam la jaar.
Saa Sokh daan kee door tànk yoo pare.
Ah, barke Alxuraan, Jackson daan.